Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jigéen a ngi nii di laajte benn question boo xam ne yaakaar naa dina concerner jigéen ñëpp pour ñu bàyyi ci xel. Moo xam koo xam ne loolu nekkoon na ci xelam pour mu def ko la, wala koo xam ne daf ko def ba pare jànge ci leçon. Ki nee na Yàlla daf ko nattoo borom kër boo xam ne ñoom ñaar dañuy jotee lu bari, dañuy histoire, xuloo, maanaam nekkuñu ci jàmm. Loolu yóbbee ko ba mu dem ci ñaankat pour mu ñaanal ko pour jàmm am ci digganteem ak boroom këram. Léegi nag mu ne ndax moom dafa dem rek pour ut jàmm ci digganteem ak boroom këram, ndax Yàlla daf ko ci bindal bàkkaar wala Yàlla du ko ci bindal bàkkaar? Loolu ma ciy tontu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ku dem la wax, ku dem, moo xam dangaa dem pour jàmm delsi, moo xam dangaa dem pour def nit ku lu ñaaw, moo xam dangaa dem ak lu la mën a yóbbu. Yonent bi nee na ku dem, képp ku dem si njabarkat wala képp ku dem si ñaankat ak lu mu mën a def, koo xam ne daf lay wax loo xam ne Yàlla rek moo ko xam, ndax laa ya'lamul ghayba illa Allah. Boo demee mu wax la, moo xam dangaa gëm, moo xam gëmoo. Yonent bi nee na bu fekkee dalaa wax nga gëm ko, bu fekkee dalaa wax nga gëm ko, génn nga ci diine, yow bokkatoo ci diine islam. Su fekkee dalaa wax gëmoo ko, soo jullee 40 jours Yàlla du ko nangu, te julli gi day nekk force ngay julli, te julli goo xam ne dalay leer na Yàlla nangu ko, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yow kan moo la gën a jege sa borom? Soxla boo am, dangaa jaaxle, dangaa am problème ak sa borom kër, dangaa am problème ak seen waa kër, sa famille.